Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke borom Tuubaa. An Abi Shurayhin Xuwaylid ibn Amrin ibn al-Xasaa'i radiyallahu anhu qaal: qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: allahumma inni uxarriju xaqa da'ifayni alyatim wal mar'a. Xadisun xasanu, rawahu Nasaa'i. Abu Shurayhin Xuwaylid ibn Amrin ibn al-Xasaa'i, yàlla na Yàlla dolli ci moom gërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na: allahumma, yow buur bi, inni uxarriju, man kat danaa bàkkaaruloo wala danaa tiisal, danaa yéegal xaqa da'ifayni, xaqi ñaari way néew doole yi, alyatim muy jirim, wal mara ak jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay feddli rek di soññe itam ngir ñu taxaw ci xaqi ñaar ñi nga xam ne mooy jirim ak jigéen, ndax ñoom ñaar amuñu daraja joo xam ne dinañ am fu ñu mën a wéeru lu dul rek maanaam dañuy yittewoo saa su nekk ku leen di dimbali, di leen jàppale. Boobaa nag ka nga xam ne sànq na xàq jooj ci ñoom, ñeewante amu ko ci jirim, amu ko ci jigéen, du leen dimbali, xanaa di leen dóor wala di leen sonal wala di leen teg fitna. Ah, kooku nag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu boobaa bàkkaar dana nekk ca moom, te it ab coono bu metti suñu borom subhanahu wa taala dana ko teg. Kon jubluwaay gam ci am mooy jigéen ak jirim dañoo amul doole. Kon nit ki war na bàyyi xel saa su nekk kon di yërëm jigéen ñi, di yërëm tamit jirim yi. Loola day loo xam ne lu am solo, waaye boo ko deful nag xanaa di leen métital wala di leen teg fitna wala di leen def lu metti wala loo xam ne di leen sonal, ah, loolee kat moom suñu borom dana la ci sonal yow it, dana lay tamit teg lu tar incha allah. Ndax kenn ku nekk dafa war a sonn ci ñaar ñooñu ngir di leen taxaw. Kon ku sànq seen xàq yooyu rek, maanaam defoo ab coono ci ñoom, taxawoo leen, boobee da ngay daal di am bakkaar nag, waaye itam ab coono itam suñu borom dala koy teg. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dinu wattandikuloo ngir ñuy wattandiku di xaq di maanaam di sànq xaqi maanaam jirim ak xaqi jigéen. Ñaar yooyu yonente bi alayhi salaam daf nu koy wattandikuloo bu baax ci ñuy bañ di sànq xaq yooyu, ngir kat saa boo ko sànkee rek bàkkaar la boo xam ne bu rëy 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 la bu suñu borom di teg ci sa kaw, te it mën na cee jaare ba musal la ci mbugalam, te Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalam suñu borom bi. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Kon war na si taxaw jigéen ñi, di taxaw itam jirim ñi. Waaw, yonent bi nee na nag ñooñu li taxaw li war a tax ngeen war leen a gën di taxaw mooy ñoom dañoo amul doole, néew nañ doole, amuñu fenn fu ñu wéeru. Jigéen amul doole, jigéen xel mi sax guddul, dañuy wax ne xelum jigéen dafa sëgg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon yow mi nga xam ne yaay góor, di yërëm soxna yi, di leen bàyyi xel, di leen ñeewantal, waaye di ñeewantal ñi nga xam ne itam ay jirim leen, ñoo xam ne suñ borom dafa dogal seen waajur nekku fi, làqu na, rawatina ñu nekk ay ndaw, nga yërëm leen, di leen di leen di di dox di matale xàq ji dox sa diggante ak ñoom, mooy di leen yiir, di leen sàmm. Bu leen nit naree fitnaal sax nga ñëw taxaw jàppale leen. Loola mooy li nga xam ni mooy li ëpp solo ci ni doomu aadama war a jëflante ak ñaar ñooñu. Xam ni képp ku sàmmul seeni àq rek bàkkaar day daal di dal ci sa kaw, te bu dalee ci sa kaw coonob suñu borom ak mbugalam mën naa wàcce ko ci sa kaw. Kon yooyu mat a bàyyi xel la. Kon xadis bi man li ma ciy dégg gën a déggewaat rek mooy maanaam soxna yi muy jigéen ñi, violence bi nga xam ni nit ñaa ngi leen koy def saa su nekk, nga gis ne ñu ngi dal ci kaw jigéen ñi, di leen violer, di leen rey, di leen fitnaal, di leen sànq, di leen sàcc, di yóbbu. Yooyu yëpp bu dee am ci jamono ji rek, nit ñi war nañoo gën a xoolaat seen bopp, xam ne jullit dëgg-dëgg warul di def yu mel noonu, war na koy wattandiku, te xam ne jigéen dafa doon koo xam ne matul, amul doole. Waaw, kon yow mi suñ borom dénk nga tane ko, da nga koy yërëm. Waaw, da nga koy yërëm, yiir ko, di ko aar, doo nangu sax dara dal ci kawam. Loolu kon foofu la ñu war a classé ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, waaye rawatina itam soxna yi, kii ndaw ñi boog tout tànk yi. Tout tànk itam dañ leen a war di protéger, maanaam di leen sàmm, di leen aar. Waaw, rawatina jirim yi itam ñi nga xam ne seen wajur dafa génn àdduna, rawatina seen wajuru góor génn àdduna, ñu des fi, Ñooñu itam buñ dëgëragul, buñ dëgëree sax da nga leen war a bàyyi xel, asantuma boo xamee ne nekk nañ ñoo xam ne dëgëruñ. Kon ñooñu tamit da ngay war di waslu àq ci ñoom bu baax, di matale àq ci dox sa diggante ak ñoom, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Waaye jigéen ñi itam foofu dama leen ciy soññaat bu baax, ngeen gën a xam seen bopp, xam ne suñu borom da leen a bind, bind leen ci bindin wi gën, bindin wi gën a rafet, mooy def leen ngeen nekk ay doomu aadama. Waaye ginnaaw bi itam mu jagleel leen cër bu rëy, muy lépp loo xam ne lu baax la ci yéen la koy jaarale. Kon yéen soxna itam am na nu ngeen war a comporté woo, am na noo xam ne noonu ngeen war a mel, am na melokaan yoo xam ne bu ngeen ko melee rek dana tax defkatu ñaawteef wala ku bon wala ñenn ñu ci gën a bari duñ leen sóobu. Waaye am na nu ngeen di mel rek mooy tax nit ñi man leen di ñeme bay mën a dal ci seen kaw. Kon loolu itam da ngeen ci gën a bàyyi xel yéen suñ mbokki soxna yi, di ko gën a waggar, ndax kat jigéen moom moomu amul lu dul boppam. Kon nay sol yére yu jot, di sol yére yu yiw, di wax wax ji yiw, dem ci bërëb yoo xam ne bërëb yu ñu rafetlu la. Kon boo defee loolu rek suñ borom mën na laa defal nga mucc. Waaye ñaari ñaari ñi ngay gis ñëpp ñu leen di violer wala ñu leen di dal ci seen kaw wala yeneen, daanaka dañ buñ boo leen xoolee dëgg-dëgg sart yi lislaam digal soxna ngir mu war koo mel, melokaan yooyu dañ koo bëtt. Moo tax daanaka ku bëtt nag ñag bi, ku bëtt ba génn ñag bi nag, ñaari ñaari till yi dinañ dajeeg yow. Kon dee leen góorgóorlu ci aar seen bopp, sàmm seeni cër, sàmm seen lépp. Loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo. Bu ngeen ko defee rek suñu borom dimbali leen. Kon xadis bi day lu am solo, moo tax yonente bi alayhi salaam da doon soññee rek ci ñu gën a bàyyi xel ñaari àq yi, muy xàq jigéen ak xàq jirim, muy ñaar yoo xam ne yu am solo la. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci lépp lu ci dëng, sant ci lépp lu ci jub. Xam naa ba suba incha allah ci waxtu ci beneen xadis. In uridu islaha mastatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.